Asalaamaaleykum yéen waa fédération Serigne Omar Diop, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Assane moom Serigne Naar Assane, di leen ziyaare, di leen baalu àq, di leen jërëjëf ci coono yi nga xam ne ànd ngeen ko ak moom ba bisub sëriñ bi amee ba léegi kenn noppaluwul, boole ngeen seen ñaq ak seen doole ak seen alal ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Naar Assane ak jëmmi sëñ Omar yi nga xam ne moom ngeen doon liggéeyal. Kon fédération bi sëriñ bi nee na jërëjëf jëf bu Sénégal beeg bu bitim réew yooyu yëpp, ndax bis bi ba mu amee andi ngeen fa 100 000. Man mii ca ña nga doon ban ko bàyyi Cheikh na way di joxe, man maa ngi fa woon teew. Sëriñ bi mu ne sant na leen démb tey soog a ñëw, andiwaat ngeen fi tamit xéewal yu baree baree bari yoo xam ne da ngeen koo teg ci loxol Cheikh Maguette, mu teg ci loxol sëriñ Serif, mu teg ci loxol sëriñ Cheikh Abdou, mu jox ko sëriñ Assane moom sëñ Naar ak sëñ Basiiru moom sëñ Naar ak soxna Cuuna ak sëñ Cheikh Jéeki ak sëñ Mbàkke Jóob. Loolu séentuwuñ ko woon sax, waaye seenu xéer ak seen baax moo tax. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm, boole na leen ak sëriñ Omar mi mën a fay, Yàlla na leen fay. Jërëjëf jëf.